Bismillah. Buur day, waaw, bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko. Aca rek termine yéene kaa ne gis nga loi bi nga xam ne dañoo bëgg a indi ay coppite day ci code pénal bi la ak code de procédure pénale ba. Waaw, Macky Sall daal génnee na yat wa day, nee na ngir xeex ak wàllum terrorisme. Waaye M2D, waaw, daal dinañuy woo nag askan wi yëpp ñu ñëw kon tey ji la ca buntu Assemblée nationale laa la wax. Waaw, parce que xam nga Macky Sall lan la fi bëgg a jëlee, maanaam képp ku manifester ti Macky Sall ne ab terroriste nga. Yooyu Samba moo taxit cadre yi nga xam ne ñoo nekk ca gëm sa bopp day bu président Bougane Gueye Dany, waaw, nee nañ d'accorduñ ci loi bi tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax. Loolay dëgg de, déggoo leen ma de. Macky Sall daal fi mu nekk ni li mu bëgg mooy képp koo xam ne manifester nga mu ne la criminel nga. La ilaha illallah. Sursaane xanaa xamoo leen ne coow la day, waaw, ma nga dooree nag ca réunion commission ba. Waaw, réunion bu yëngu la sax laa la wax, parce que nag am na ci benn député boo xam ne day ca Macky Sall la bokk. Waaw, daa saaga ndey ñaari député yoo xam ne kon dañoo nekk ca opposition boobee. La ilaha illallah. Njiital groupe parlementaire bu Parti démocratique sénégalais day, waaw, nee na lii lépp waa kër Macky Sall, waaw, dañ koo togg, nguur gi orchestré lu ñaaw li la. Yéene kaa gi ne mais nag boo sàgganee réew mi dina yëngu de, maar di tali. Waaw, tribune yéene kaa ne ca chapitre 2 ba la, article 279 1 wala premier, parce que ci dégg-dégg Macky Sall ña moo àndal day, waaw, la ñu jàppee daal wàllum terrorisme googee, waaw, mooy ab mbooloo wala sax kenn koo xam ne yaa ngay wut ñoo lëkkalool bëgg a xañ doomu aadama yi jàmm, benn ñaar yàq alal joo xam ni kon keneen na ko moom, teree yëngoog liggéey ci loo tey waa réew mi wala waa bitim réew def seenu kuréel xañ gouvernement bi la jàmm, institution nationale wala internationale, complot, woote taalum réew, insurrection, ku fi defati ndaje yooyee dañuy jàpp ne kon ab terroriste nga. Yéeni kaay dee média gi ne te daan wa day benn atu yàlla jàpp kon 5 atu yàlla la laa la wax, amande 500 000 jàpp kon 2 million. La ilaha illallah. Terrorisme kay war naa mën a yegg ba giiru dund. Le Quotidien yéene kaa ne Macky Sall day seere na wis wa de. Moo tax opposition bi nee na nit ñi génn leen tey ji la ci àjjuma ji balaa ñoo wote loi boobee ci Assemblée nationale laa la wax. Alerte yéene kaa ne maanaam deuxième vague bi day manifestation yi Macky Sall looloo tax mu bëgg a indi coppite ci ñaari projet de loi ngir xeex ak wàllum terrorisme. 24 heures yéene kaa ne moo tax opposition bi duñ leen ko may de, déedéet, parce que Ousmane Sonko mi la, Aïda Mbodj, Cheikh Bamba Dièye, Mame Diarra Fam, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee nañu Macky Sall mi la projet de loi bi du dara lu dul foxati suñu ak xaj suñu yelleef tam jo ay terroriste, te loolee duñu ko nangu. Thierno Bocoum, waaw, nee na gis nga loi bu bees bi lée jàpp leen ne ñin ñi ñëpp mën nañoo tuumaal ne ay terroriste lañ. Eh way Samba, waaw, l'Observateur ne opposition ba day lànk nañ de wàllum terrorisme, nee nañ du fi dal. Waaye M2D nee na nañ ñëpp génn manifester ji, waaye la fa ne ca takk der bari na lool. Direct News de opposition ba day ña nga yuuxu ne lii musiba mbaa ba kumba la. Réew mi quotidien ne xam nga bu ñu demee ba ne manifestation égal terrorisme, eh way Samba, dellu te démocratie dëgg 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 la Macky Sall indi ci réew mi, recul démocratique la. Le témoin yéene kaa ne opposition ba de woote nañu ca buntu Assemblée nationale laa la wax 25 juin bii ngir ñu fàtte sax 23 juin 2011 mbaadu. Libération yéene kaa ne dama ne la gis nga àjjumaay tey ji la mën naa saf de lool. Opposition ba M2D Y'en a marre pare nañu ngir xeex laa la wax. Ay mbiru ñu ngi, waaw, ne lan moo tax ba opposition bi bokk ca liggéey ba bàyyi ba tey ji la muy doog a génn di wax. L'info yéene kaa ne bukki ba maate woon ca 23 juin day mooy xeeñ de. Ousmane Sonko, waaw, nee na gis nga lii buñ ci jugulee Macky Sall dana taal Sénégal laa la wax. Macky Sall moo nar a taal Sénégal. Abdou Mbacké Bara Dolly député nee na coppite yi kenn moomu ko ku dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la gaa yi di rëbb laas ne wàllu terrorisme googee, association de malfaiteurs, waaw, yàq alalu jàmbur day nguur gi nag ma ngay taral daan ya daan yi lay taral. Njiital Y'en a marre day Aliou Sané, waaw, nee na ñu ngi woo Sénégalais yëpp tey nag nañ ñëw kon ci àjjuma ji ci Assemblée nationale balaa ñoo wote loi bu bon bi de. Yéen étudiants yi ñu ngi leen di woo, ndaw yeeg ouvrier yi, cadre yi, commerçant yi, suñu papa yeeg suñu yaay, jóg leen comme ni ngeen defoon ca weeru mars ba la ñu génn. Jóg leen ñu xeex wàllum démocratie bi de, parce que ñëpp xam nañ ne bu loi bi jàllee day li ñuy dal moom ñëpp xam nañu. Guy Marius Sagna, waaw, ne Macky Sall gis nga mouvement yi ci boppam la bëgg a criminaliser. Bu boobaa étudiants yi ak élèves yi dootuñu am sañ-sañ xeex seen ak ak yelleef di laaj seen bourse. Waaw, jàngalekat yi kenn dootul sëqat, baykat ya dootuñu sëqat, dañuy caxat-caxatee seenu suuf, liggéeykat yi ñuy dax ak retardu salaire dootuñ sëqat, nappkat yi dootuñu sëqat, xeex góor jigéen dootul am ci réew mi de, xeex troisième mandat kenn dootu ko fi xeex. Guy Marius Sagna ne kon sénégalais jug leen, ay waay jug leen. Vox Populi ne waaye Sonko ak ñama àndal day mbir maa ngay jax-jaxi nag fi nekk nii. Xoolal Abdou Karim Gueye Xrum Xaax ak ñetti activiste yi ñu àndal day démb mbir mi miti na tàng lool yëngu. Critique yéene kaa ne waaye opposition bi nee na du ci dal de. Macky Sall daal la bëgg a méngale, maanaam sañ-sañu manifester la bëgg a méngale ak wàllum terrorisme, daal di soppi titre 2 bu article 279, anticonstitutionnel la la wax buñ sukkandikoo ci opposition ba. Waaw, te ay dem boo ñama àndal day jàpp nañ ne loi bi day jàllate rek, parce que ñoom majorité mécanique la ñu am, lu leen neex def. Libération yéene kaa ne brigade des mœurs day sûreté urbaine, waaw, Wally Seck ak ay fecc katam ay lañ fa teg Amady Badiane mi ak Ameth Thiou, waaw, démb lañ leen tee jëli leen seen kër, instant bi ñu nga ca loxol takk der ya, jàpp nañ leen, nee nañ seen foonante googe tey ñu ko sax, mbir mi dafa ñëw noonu rek te ñu ngi jéggalu nag. Wally Seck.
Waa baax na, yéen daal loo leen jiin rek xeeb leen ko, loo leen jiin xeeb leen ko. Du tax nit ñi fàtte seenu pétrole, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fi tere.